Ni moom la ñu tuddee tendance baby doll ak Bijou. Am na ab gëstu boo xamee ni def na ko ci reportage. Bu fekkee pare na ci ginnaaw, ñu jàll ci, parce que depuis hier on en parle et c'est très tendance de par le monde.
C'est très tendance, Pape Cheikh. Démb ñu ngi leen doon expliquer tendance bi, naka lay mel, lan lay concerner, naka lañ koy solee et tout ça. Donc nañ ciy dellu si ci reportage bi nga xam ne moom lañu leen waroon wan démb te jàllul. Donc ñu seetaan ko ñëwaat. Comme chaque printemps été, tendance baby doll dafay ñëw en force depuis maintenant 4 wala 5 ans. Suñu waroon définir tendance bi di baby doll, dañuy wax que ni benn look poupée la buy transformer jigéen ñi en femme enfant. Tendance boobu, buñ ko dee xool, mi ngi jógee directement ci année 60 yi, époque 60s yi nga xamante ne Brigitte Bardot, Barbara Streisand ou encore Twiggy dañ doon fecc twist ci robe yu gàtt, boole ko seen ay babies yu ñu verni, maanaam jamonoy twist la génnoon. Boobu ba léegi nag, look bi ñu tuddee look baby doll musul génn ci collection yi styliste yi di defar. Chaque année dañu koy gis ci podium yi. Actuellement look boobu dafa dem sax ba jóge ci podium yi, daal di ñëw fi nga xamante ne moom la ñu tuddee mbedd bi. Suñu koy gis léegi nii, dafay nekk en forme de jupe wala ay robe yoo xam ne mun nañ ko tuddee robe bouffante ak ay longueur yoo xamante ne dafay varier. Robe yi d'habitude ñu ngi koy defaree ak tissu yu tudd shantung wala brocart pour mu mun a am benn tenue bi ñu ci soxla. Mais parfois styliste yi defar ko ak ay tissu yu mel ni brodé wala encore jupir boo xamante ne dañ koy doubler ak ay tuile. Pour nag robe yi garder classe bi nga xamante ne moom la ñu am, boo koy sol, de préférence ay escarpin nga ko war a booleel. Couleur bi nag dafa war a nekk couleur boo xamante ne dafay tirer ci robe bi, ndax d'habitude tissu yu nga koy defaree dafay am ay fleurs ba pare. Bu fekkente ne nag tissu boo xamante ne la tissu uni la, mun ngeen sol escarpin bu leen neex. Bu ñu dee wax ci accessoire yi muy àndal, mun nga sol ay jaaro nopp kese bu fekkente ne robe bi dañ ko garnir ba pare. Sinon mun ngeen def choix entre collier ak ceinture bu fekkee robe bu sobre ngeen sol. Mun ngeen aussi accessoiriser ko ak benn pochette bu tuuti bu fekkente ne da ngeen bëgg a génn. Bu ñuy wax ci génn nag, robe yooyu mun nga ko sol ci occasion bu nekk. Boo xoolee yi nga xamante ne ñoo gën a gàtt, mun nga ko sol pour dem cocktail, pour dem soirée wala tamit booy dem restaurant. Pour longueur yi nga xamante ne moom moo gën a gudd, maman yi dañ koy préférer ak jigéen yi nga xamante ne bëgguñu seen tànk feeñ bu baax. Mun ngeen ko yóbbu mariage, mun ngeen ko yóbbu aussi seen bërëbu liggéeyukaay bu fekkente ne amul yenn couleur yoo xam ne dañ leen koy imposer ci fi ngeen di liggéeyee. Kon nag leen rek lañ leen di wax, mun ngeen a adopter tendance baby doll sans hésitation, ndax dafa féminine et surtout dafa xew actuellement.
Donc c'est la tendance baby doll.
Baby doll, voilà. Donc je pense que def nañu en résumé liñ ci waroon xam yépp, naka lay mel, naka lañ koy solee, fan lañ koy yóbbu. Donc di remercier bu baax Fatou de la boutique Tuuti. Moom nag bëggul woon feeñ. Donc daf ma jox explication yépp.
Et tu l'as expliqué.
Voilà, essayer expliquer.
Même bu la expliqué wul woon, miin nga mode. Voilà, miin nga mode.
Xam donc mun ngeen ko adopter, abuser leen ci, c'est très tendance.
Voilà, on en profite pour remercier aussi Bijou Tuuti.
Voilà.
Très adorable, hein, moom elle est dans la mode.
Toujours disponible.
Voilà, elle est très disponible.
À chaque
ñu ngi koy nuyu. Yaayam tamit dafa baax parce qu'elle nous regarde tous les matins. Donc Bijou, merci pour ta collab jëm ci gëstu boobu nga xam ne indi nañu ko ci tendance boobu lay tudd baby doll. Merci Bijou si.